Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkee jataay bii nga xam ne jataayub leer la, jataayub tudd Yàlla la, jataayub zikr la, jataayub jàng xasiiday sëriñ bi la, di jataayub sëriñ Tuubaa itam. Duy ñaan sunu borom mbooreem liñ fi def ak liñ fi jàng ak liñ fi jaamu Yàlla ak liñ fi liggéeyal sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla nangu te bégal ca sëriñ ba, te boole nañ ci defal njëggalam ak ngërëmam ci daraja sëriñ bi. Di siyaar bu baax kilifay jataay bi, sunu sëriñ su baax si nga xam ne ñoo nekk ak nun ci jataay bi. Waaye di siyaar itam kilifa yi bis bii nga xam ne moom lañ taxawal muy bisu xasida. Bu ma waxee Baye Sam rek dana yóbbaale mbooleem mbokki taalibe bi yépp. Lu teel ko. Waaw. Gannaaw loolu, ngir njëkkante waxtaan wi, dañ ne woon nañ waxtaane quwwatu wa ruuxaaniyatu wa baadu asraari makatibi Cheikh al Xadimi radiyallahu anhu, mooy dooley mbindum sëriñ bi ak baatinam ak i sekkareem, lañ ca mën a wax ak lañ ca mën a xam ak liñ ci mën a waxtaanee. Loolu dana njëkk a leeral lan mooy mbindum sëriñ bi, buñ ko waxee lan lañ ci jublu. Gannaaw loolu danañ leeral ay junj yoo xam ni day firndeel kattan gi ne ci mbindum sëriñ bi ak doole ji ci ne ak jeexit ji ci ne. Jeexit jooji yi nag ak kattan googi nga xam ne moo ne ci mbindum sëriñ bi. Ginnaaw loolu danañ jéem a wax yi ko sabab, lañ ca mën a xam. Sabab yooyu itam dana def ñetti xaaj. Am na ci yoo xam ni jullit ñëpp maase nañ nangu ko, ndax alquranul karim ca la rot ak ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ci sabab yoo xam ne suufiyanke yépp nangu nañ ko, ndax dañ caa dëppoo. Am ci sabab yi nga xam ne moo sabab doole ji itam yoo xam ni murid yi ñoom nangu nañ ko, gëm nañ ko, jàpp nañ ko itam, ndax dafa jóge ci seenub sëriñ. Ginnaaw loolu nag ñu dugg ci lenn ci mbóoti mbindum sëriñ bi, jeex ko nag naka lañ mën a jariñoo ci mbindum sëriñ bi. Xamle mbindum sëriñ bi duñ ci taxaw, dañuy njëkk a wax ne sëriñ bi moom sunu borom moo ko waajal, mu am tawféex ju kawe ci teel a sàmm, teel a bëgg xam-xam, teel a nangoo sàkku xam-xam itam, waaye ànd ci ak ragal Yàlla gu mat sëkk ak sàmm. Xam-xam bii nga xam ne mooy jàngale wàllu way, nam ko jàngalee, nam ko jànge, suñ ko xamee rek danañ xam tawféex ji mu am ci sàmm gi mu am ak ragal Yàlla gi nga xam ne moom la teel a làmboo ca ba muy jóg. Moom ci boppam moo nettalil boppam ni téere bi mu jàngee aroot, téere la boo xam ni, waaw, téere la boo xam ni nee na ku ñuy wax sëñ Mayande Sàmb moo ko bind, bindaloon ko ab taalibeem. Taalibe ba nag ba ma demee ba bëgg ko sàkku ci moom, dama ko laaj Noo amee taalibe bi, noo amee téere bi? Mu ne ma sama mbokkum daara moom la ko sëriñ bi bindaloon. Ami jamono toolam nara booy, mu ne ma boo ma ci jàppalee day ma jox la téere bi. Nee na ma jàppale ko ca, mu jox ma téere ba, noonu la amee téere bi. Sëriñ bi nee na ma doog a nangoo jëflanteeg moom ngir jot ci téere bi, ndax bëggumaa jànge ci téere boo xam ni dafa am lënt. Téere boobee ca la jànge mooy sarxu damamini lil xasrajiya, ca la jànge aroot ba lam njëkk a way ci jamono yi Maam Mor Anta Sali, xam ngeen ne ca la ko way. Sëriñ bi nag lim bind bari na, lenn li way la, lenn li sajaxu la, lenn li nasru la, muy wesar. Ñett yooyu benn bokk ci sa morom. Waaye lim bind lépp itam da koo bind ngir liggéeyale ko yonente ba sallallahu alayhi wa sallama. Dafa wax ne ci mbind la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bi nathmi wa nathri sajaan summa mizaana. Buñ xoolee itam lim bind ci wesar duñ ko bàyyi xel, waaye lu bare bare la. Am na ca loo xam ni ay laabire la yum laabire jaam ñi ak murid yi. Am na ci lim bind ci wesar loo xam ni ay dénkaan la, am na ci loo xam ne ay xikam la, am na ci loo xam ne ay ñaan la ak ay ahzaab sax. Am nga addu'aul kabir ak yi ni demee. Am na ci yoo xam ne salaatu al nabi la, nga xam ne gis nañ ci lu baree baree bari yoo xam ni téere yi wesar lay doon, yoo xam ni lépp salaatu al nabi la, ni koy al muqaddamatul kubra bi ak suxra ak adduru samin ak kanzul muhtadin ak yi ni demee. Bu dee nag ci way moom lim ci bind mënees na koo séddale, mboolem mbindum sëñ bi rek mënees na koo séddale ci ñaari anam, ci ñaari mbir génn ko, te mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Ci biir wéetal suñu borom nag mboolem tagg yàlla, mboolem li aju ci lim wax ci suñu borom da ci tàbbi, mooy tagg yàlla ak déeyaaleeg moom ak tawassul ci moom ak ñaan ko ak yi ni demee. Ñaareelu pàcc bi ci mbindum sëñ bi mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom it tagg yonente bi ci loolu lay tàbbi, ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ak jàngale diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ak laabire jaam ñi ak yi ci des. Loolu nag moom la xaw a tënk ca lam wax ne rafaatu tawxiidi li rabbil waxidi rafia am daaxin li laythil jaaxidi wajjahtu tawxiidi li xayri mursali wa quttu am daaxi li xayri mursali. Kon mbindum sëriñ bi génnul yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari ci loolu loo xam ni daa jëm ci suñ borom, ci wéetal ko ak déeyaaleeg moom ak tagg ko ak tudd ko ak ñaan ko ak jéggulu ko ak yéen demee. Yii ma wax nag lu ci ne bu koy def du génn zikr, mooy la mu wax ne kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat. Ndax saa yu deeyaaleeg suñ borom mi ngi koy tudd, léeg-léeg da koy tudd ci mbooleem tur yi mu am yépp, tur yu sell yépp mu di ko ci tudd, di ko ci tagg, di ko ñaan, di deeyaaleeg moom. Loolu mënoon nañ cee joxe ay misaal, waaye ngir bañ rek mu gën a gudd. Bu dee yonente bi itam mën nañ ne li ëpp lim wax ci yonente bi lii tagg ko la, lii julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it ba tey day ànd ak di tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci xeeti tur yim am yépp yiñ xam ak yi nga xam ne ci moom lañ ko njëkk a déggee. Ba ci xeeti jumtukaayu mbind yépp itam jëfandikoo na ko. Li ñuy wax arrasa, muy martial ña fi jógee, loolu it def na ko.
Xuqal bukaau ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Alqaadi ma Jaxate Kala moo ko yónnee woon bayit woowee, mu daldi cee jaare nag marsiyaal mboolem gaañu baax ña jiitu woon, def ci xasida gu yéemu jooy leen. Moom ci boppam itam moo wax ne mbindam xasaayidam yi da ko liggéey ngir ay mbir, bokk na ca ngir sant Yàlla. Zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali saaqa ma qad faaqa madnuuni. Wax ne da ko liggéey ngir sant ci Yàlla, ngir sante ci Yàlla. Wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi. Waaye itam da koo liggéey itam ngir wéetal Yàlla. Loolu it moom mooy li mu wax ne tara qasaida tawxidi munammaqatan fi fulkina alwaasii almashxuuni binniami. Tara qasaida tawxidi li malikina shawahid alxaqi manaatan liman baahu. Mooy xasiiday tawxid la yuy wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne am na ci wet goo xam ne itam jihaad la ak nasaraan yi. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra. Nga xam ne ci waqante ak ñoom, di ci jihaad ak ñoom itam. Am na ci wet goo xam ne day tudd xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal, di ci sant Yàlla. Dhafirtu wa bil alai inni muhaddithun bi kawni xadimal Mustafa wa huwa yaxfadu. Am na ci mbind mi loo xam ni day dundal xam-xam, di jàngalewaat itam xam-xami diine yi. Nawaytu ixyaa ulumi diini li wajhi haadin bin nabi yahdiini, uxyi uluma diini bi taalifi wa fuztu bil maxfiyi wal maaluufi. Loolu wax na ci lu baree baree bare, wax ne xalimaam day yulli ay xam-xam. Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Yabussu xayral ilmi, maanaam ngën ci xam-xam it lay génne. Sëñ Tuubaa moom mooy ki jàngale waat diine, delloo ko fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Ëpp di yeesut, njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la indi ca nam gën a mate, nam gën a selle, nam gën a wére. Moo tax mu daa wax ne ngën ci xam-xam moom lay jàngale, moom la ay xalimaam di yulli. Yabussu xayral ilmi xatti fi sudur inchaa. Ak li mu wax ne abussu li wajhillahi ilman mubarakan, muy xam-xam bu sell, bu barkel, bu am njariñ itam. Lahul tazamtu batha ilmin nafii. Nga xam ne lépp diina da cee leere. Kitaabati tubayinu lfuruda wa sunana alladi kafa tamrida, yabussu fi sunnatihi xattil funun. Bu ñëwoon ci lim bind nag ci wàllu xam-xam moom lu bare bari la, xëy na lim gi day gën a guddal, waaye bind na ci tawxiid, bind ci fiq, bind ci tasawuf, bind ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam arbauna xadiisan, bind ci ay xikam ak ay dénkaan ak yoo xam ni téere yoo xam da ci boole imaan ak islaam ak ihsaan, bind ci jikko ju rafet ak i teggin, mooy nahju qadaayil xaaj, bind ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bind ci teggini jàng xam-xam ak itam jumtukaay yi ñuy déggee al-luga al arabiya, yooyu bind na ci sara itam lu mel ne yenn ci téere yooyu. Waaye itam am na ay xeeti xam-xam yoo xam ni wax na ca lu baree bari, donte béralu ko ab téere, nike koom-koom wax na ci lu bari. Am na ñu ci def ay gëstu ba indi ay waxam ni mu amee solo ci xam-xam boobu, ci falsafa noonu mooy philosophie ak tasawuf ak irfaan ak ilmul ijtimaa ak tarbiya, yooyu yëpp sëñ bi bind na ci. Kon mbindum sëriñ bi lu yaatu la, xasiide yi ak wet la ci, mooy wetu zikr gi. Waaye am na xasiide yoo xam ne xasiide yi xam-xam la ak yoo xam ni daa jëm ci jàngale diine. Mbindum Sëñ Tuubaa moom yi nag lu am doole la, doole ji moom ñëpp seetlu nañ ko. Mi ngi tàmbalee ci ni mu mën a soppee doomu aadama, jëlee ko ci gën jaa sori sori Yàlla ak mooy Yàlla Ak taq ak tilim yóbbu ko ci gën jaa set, njobbaxtanul set ak laab ak jege Yàlla ak jikko ju rafet. Gis nañ mbooloo yoo xam ni ay mbooloo yi nit yoo xam ni ñu ci bari nun mën nañoo tudd seen tur, ñoo xam ni njëkk ñuy taqoog mbindum sëriñ bi ci yeneen mbir lañ nekkoon, waaye bi ñu taqoog mbirum sëriñ bi diir bu gàtt mu soppi lu bari ci ñoom. Loolu nag day firndeel la mu wax ne wa bi qasaidiya yahtadil murid, ak li mu wax ne wajal qilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqala ibadiya. Bokk na ci itam dooley mbind moom itam fi ñu koy seetloo mooy ni mën a àggalee nit ci jege suñu borom tabaraka wa taala, akuk sell, akuk mbaax, ak dayoob mbaax. Loolu moom moo ko junjal boppam: tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Dooley mbindum Sëriñ Tuubaa itam ginnaaw mën na laa yóbbu ci wilaaya nga àgg ci doon waliyu rek fi ne xam nga mbind moom kon woyofut. Te lam wax ne wajaal bi waqbal bi jaahihi tihil bidaaya wa hab liman yaqra'uhu wilaaya. Te gis nañ ay nit ñu ci jaar ba àgg ci dayo yu kawe ci ak wilaaya. Gis nañ itam ay nit ñoo xam ni xëy na duñ bëgg tudd ay tur wala ñuy wax xasida yañ doon jàng wala mbind mañ doon jàng wala lañ doon jëflanteel, ndax kii jàng xasida dafa am yéene jum ko war a jàngee. Loolu danañ ci ñëw ci mujj gi bu ko waxtu yu mayee. Waaye xam nañ ay jëmm yoo xam ni tey jàppante guñ jàppante ak mbindum sëriñ bi ak xasidaam yi, rawatina xasida yi salaatu ala nabi yi, àgg nañ ci dayoy kasfu yoo xam ni yu yéemu la. Àgg nañ ci suñu borom léeg-léeg mu dindi leen distance ci seen digg ak diir bu sore, bërëb bu sore sori, ak yeneen mbir yoo xam ni xëy na du jar àgg. Loolu mooy la mu wax ne wakshif bi xatti maxtafa min al ulum yanqaadu lil kasfu saxiixu fi l xuruf al arabiyati ma amtila dhuruf. Gis nañ itam ñu jàppanteeg mbindum sëriñ bi ba àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dajeeg ñoom, gërëm leen itam, wax leen baat yu béglu yoo xam ni day wane bég gum bég ci ñoom. Gis nañ ñu ko def it ba àgg ci dajeeg sëriñ bi itam. Gis nañ itam ñoo xam ni àgg nañ ci, am na jëmm ju ma xam joo xam ni nee na dem na ba jàng bu mu doon jàng, bañ a dugg ci tur yi, waaye nee na Sayyidna Abubakar ci moom ñëw jox ko loxo sa radiyallahu anhu. Am ñoo xam ni Yàlla defal leen tawfiix ñu dajeeg waa ahlu badrin masalan. Yooyu nag kon mbind mu la bu dee geneen wet gi ci misaal wéradi yoo xam ni dafa saafarawoo ci mbindum sëriñ bi, loolu moom kenn xamu nu mu toll. Loolu mooy junj la mu waxoon ne hadiyati ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in saafiya. Kon am na doole ju rëy ju ci ne, am na baatin bu rëy bu ci ne, am na leer gu rëy gu ci ne, am na barke bu rëy bu ci ne. Barke boobu yi nag ak leer googu ak doole jooju lan moo ko ci def? Loola dinañ ci wax ñetti xeet. Am na ci loo xam ni jullit ñëpp mën nañ koo nangu, te mooy gàttal gi mooy mbindum Sëriñ Tuubaa tudd Yàlla la, zikra la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Ak li mu wax ne zintu lahu qasaida shukuri ak zintu lahu qasaida al adkaari, mooy tudd Yàlla la. Tudd Yàlla nag ak salaatu ala nabi, raamat qasaidi salaata wassalaam li dil mazaya zi jawaami al kalaam. Tudd Yàlla nag ak julli ci yonte bi, suñu borom ci boppam moo nu wax mbóot yi ci ne ak doole ji ci ne ak kattan gi ci ne ak leer gi ci ne. Mi ngi tàmbalee ci foo toogee di tudd Yàlla, suñu borom ci boppam maanaam da lay fàttaliku moom it. Fadkuruni adkurkum. Yonente bi waxoon ne yabna aadama, ne suñu borom moo wax ci xadisu qudsi yu ne yabna aadama in dakartani fi nafsika dakartuka fi nafsi. Foo toogee di ma fàttaliku rek, man Yàlla maa ngi lay fàttaliku. Foofu nag la mbóot yépp tàmbalee. Suñ borom ana jaliisu man dakarani. Xadis boobu bu amee wax itam, am na beneen xadis boo xam ni da wax ne ab wa ana maahu ida dakarani, boobu mi ngi ci Buxaari.
Kon foofu la mbóot tàmbalee, mooy nga mën a jataayoo ak suñu borom tabaaraka wa taala, te loolu zikr moo ko mën a maye. Zikr moo lay dugal ci maiyatullahi taala. Ana maa abdi ma dakarani wa taxarrakat bi shafataahu. Zikr moo lay jural, dégg nga, jege yàlla, moo lay jural itam, ndax yonente bi dana wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal wariqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum. Mooy xanaa duma leen xibaar loo xam ni moo gën ci li ngeen di jëf, gën caa sell, gënal ca sun borom, gën caa yëkkatiku ci ay daraja, gën itam joxe sa alal ci yoonu yàlla, gën sax jihaad ci yoonu yàlla. Saxaaba yi ne ko loolu de bëgg nañ ko xam. Mu ne leen dikrullahi taala, mooy tudd yàlla. Kon loolu xam nga baan tudd yàlla képp daa am doole ju mu am moom. Tudd yàlla képp ak salaatu ala nabi ci misaal ci nga mën a amee suñu borom julli ci yow. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Moo mën a dàq seytaane itam, moo mën a tax itam suñu borom def la mustajaabu daawati, mooy loo ñaan suñu borom nangu ko, ak yeneen yu baree bari yoo xam ni. Kon loolu moom jullit ñëpp dégg nga xam nañ ne buntub doole la, te Sëñ Tuubaa mbindam mépp génnut zikru. Geneen wet gi mooy jëmmi way dafa am jeexit ju ci ne. Loolu moom ku ne xam na ne lislaam xarba karim arab yi am na giir yoo xam ne genn xasida la ñuy def mu far giir ga, kenn du ko tuddati. Banu Numayr ca lañ daa askanoo ñoom waa giir googee. Keroog bi Jarir defee xasida goo xam da leen caa ŋàññi, wax ne fa gudda tarfa innaka min numayrin fala kaaban balagta wala kilaaba. Keroog lañ bàyyi di askanoo ci seen maam joojo, di askanoo ci seen jeneen maam, ndax mujj na baat boobu maanaam turu giir gi kenn bëggatu caa bokk. Nga xam ne mujj na koo ci laaj da lay wax ne man ci Banu Amir laa bokk, waaye du wax Banu Numayr. Kon jëmmi kaddu dafa am doole, dafa am doole ju rëy ju ci ne. Way dafa am jeexit ju ci ne. Suñu borom sax wutal na ko saar ci alxuraan, mooy suratu shuara. Gis nañ ginnaaw Badar am na xasida gu Umayyatu ibnu Abi Salt def, waaye yonente bi daa àgg ci wax ne bu ko kenn jàngate ndax jeexit ju mu amoon. Gis nañ koo xam ni dañ koo faat ci yéefar ya, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama benn bis doomi kooka ñëw taxaw fi kanamam def ak xasida: a muhammadun yaa xayra din i karimatin fi qawmiha wal faxlu faxlun mucriqu an nadru aqrabu man qatalta qarabatan. Ba mu àgg, yonente bi keroog daa jooye jooye jooy ba ñëpp yërëm ko, mu ne kii de bu ma njëkkoon a dégg waxam ji du kenn du faat baayam bee. Kon wax dafa am jeexit, ak kaddu ak way dafa am jeexit ju rëy ju ci ne joo xam ni ñëpp xam nañ ko. Gis nañ ci Buxaari yi dangay gis wax ne buñ masaa dem kii màng giléem yi muy Anjasa, yonente bi da koy wax ne ko urfuq bil qawaariri rifqan bil qawaariri yaa Anjasa way xakka bil qawaariri. Riwaay yëpp am, mooy bu masaa di way di si sadd ay bayit, giléem yi dañuy daw loo xam ne mos dawuñu ko daw. Kon wet googu moom ñëpp a xam ne bunt la ci am kattan. Bu dee nag wetu ñaareel gi mooy mbindum sëriñ bi, am na ci loo xam ni su fenk yëpp nangu nañ ko. Jeexit ji muy def ci saafara ragg-raggi xol ak jàngoroy xol ak taq-taqi xol, loolu su fenk yëpp dëppoo nañ ci.
Ndax xam wax nañ ne zikr moo mën a def taxliya ak taxliya ak tajalli, génne mboolem sikk yi, dugal ci yow mboolem jikko yu baax yi, defal la itam leeru Yàlla goo xam ni da ngay ànd ak moom. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Maqaama yëpp itam ngir nga àgg ca ak jéggi ko, zikr moo la ci mooy warwaay wi. Loolu su fenk yëpp dëppoo nañ ci. Xam-xam yëpp itam, xam Yàlla itam bunt bi dégg nga mooy zikr. Kon zikr ba tey su fenk yëpp maase nañ nangu ne mooy ruuxuk jaamu Yàlla yi. Ibaada gu mën a doon, zikr moo ci def ruux, moo mën a tax sa xol set, nga àgg ci jege Yàlla ak xam ko ak muccuk tey ak ëllëg, ak àgg ci ngërëmul Yàlla, àgg ci texeg tey ak ëllëg. Loolu moom nit Yàlla yépp dëppoo nañ ci. Kon bu ñu xamee ne mbindum Sëriñ Tuubaa itam zikr la, te zikr di def loolu yi ñëpp jàppe ko noonu, borom xam-xam yëpp, nit Yàlla yëpp dëppoo ci loolu, mën na dañ daal di xam ne kon zikr ci rek day daal di am xasida sëñ bi wala mbindum sëñ bi rek day daal di am kattan gu ci ne. Ñetteelu sabab yi nag mooy yi nga xam ne nun moom noo ko gëm, muy murid yi, ndax sunub sëriñ moo nu ko wax. Yooyu ñaari mbir la. Lenn li dafa aju ci sëriñ bi mu jaar di si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne xolam boobee bu sell boobee ak ruuxam gu sell ga mooy balluwaayu leer yi, mooy cosaani leer yi, mooy duyukaayu ak tëbbuwaay yi, nga xam ne ci la xasida yi jaar nag, leer xolam googee des ci xasida yi. Loolu bu ñu xamee sëriñ bi ak ni ko suñ borom def mu donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf yi itam ba suñ borom do def ko muy waarisul al waaris al muhammadi ci zahir ak ci baatin. Daa wax ne xolam mboolem leeruk alquranul karim suñ borom da ko dajale ci xolam bu sell boobee. Ja'alta qalbiya zarfal aayi wa siyari waj'al fuaadiya zarfa dhikri yallaahu qaada li sadriya alalimu alkutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba. Nga xam ne xeeti xam-xam yépp suñ borom da ko cee defal tawféex, ubbi ko ci, sottil ko ci itam loo xam ni ñëpp mën nañ caa jariñu. Loolu bunt la ci nga xam dooley mbindum sëriñ bi. Boo xamee sëriñ bi fi mu toll ci suñ borom ak ni mu xamee Yàlla ak tëbb gi nga xam ne moom la ko suñ borom tëbb te jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it muy duyal ñëpp, waxtu ne muy wax mëdët bi nga xam ne moo koy dikkal. Loolu li jaar ci moom day wuuteeg lu jaar ci feneen. Li jaar ci sëriñ bi ak xolam bu sell boobee day wuute ak lu jaar ci keneen, te li jaar ci moom lépp a baax, lépp a yiw, lépp a sell. Ndax sëriñ bi mooy jantub jant yi, jant boo xam du fay mukk, ni mu ko waxee, lam yanxu samsu kalkali xufulu. Waaye mooy assaaqi itam, wax ne waxtu wu ne yonente bi moo koy jox. Muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Faydub yonente bi, leerug yonente bi sallallahu alayhi wasallam di sotti ci xolam ba ak ruuxam gu sell googee. Mu dajale leer yépp, li mu wax ne nusi ali nuurul lisaani wal kitaab, leeru téere bi alquranul karim, sunu borom jox ko ko ak yeneen i anwaar. Man jaadali minhu bi nuurin qad bahar, ni mu ko waxee. Moom la baabul Cheikh Sidiya doon wax ne wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Wax ko ne yow yaay tëbb mbindeef yi, yaa leen fi téye, say tëbb itam ci la ñuy tëbbuloo. Yonente bi di ko tëbb, muy tëbb gaa ñëpp. Wa bi turaqi xisbaka wa bi turaqil ulama wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba. Moo tax sëriñ bi Xolam boobee mooy centralu courant bi, ñëpp fa la ñuy wute courant, moom muy duyee fa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waxoon ne wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa asti nuura. Nga xam ne képp ku ko jublu di koo xam ne yàlla la ñor, faw mu duyal la ba nga fees ba nga feesal dell. Ilayya qaada maliki muzaxzihal xawaaliki uniiru qalba saaliki bi zahirin wa mubhami. Loolu mooy saalikoon yi, mooy ñiy dox jëm ci yàlla, moo leen di duyal. Waaye yëmut ci loolu, wax na ne wa indaka jaal ni nuural bulaga. Yëmut ci loolu, kaw niya nuura jumlati tullaabi, mboolem ñiy sàkku, moo xam xam-xam la ñuy sàkku wala leneen la ñuy sàkku wala leerug yàlla la ñuy sàkku, ci moom la ñuy tëbbuloo. Wa jumlatil ubbaadi wa zuhaadi bima bihi uniiru kulla maxfali, ni mu ko waxee. Suñu borom da ko jox ak njub, njub googu itam, leeru njub googu itam moom lay def ku taqoog moom wala ku ñëw ci moom wala koo xam ne jaare nga ci moom, mu am lum la ca wàll, lum la ca tànqal ba nga jub xocc mel ni yàlla bëgg, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko. Aataytani dikra alxakima saliba li yahudahu, loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari. Sëñ bi ci moom xam nga ni mu amee jëmm yoo xam ni kuñ taqool yàq la nga bon, ni ko seytaan ar rajim, noonu la amee jëmm yoo xam ni dañoo am tawféex ci mën a baaxal nit. Sëñ Tuubaa nag suñu borom da ko defal tawféex ci mën a baaxal nit. Mooy li mu wax ne li xayril baraya min xilaami busharatun busharatan wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi. Maanaam jubbanti doomu aadama moom ak jagle la ci am, ak jagle la ci am. Ba tax na képp kuy ñëw fi moom mu di la jox ak njub, di la ko wàll, di la ci jëme. Loolu wax na ko. Waaye ku ñëwut itam foo mën a nekk it te tëbboo ci moom it mu di la ko jox. Kon bu fekkee ne li ma wax xaw naa leer, mooy jëmmi sëriñ bi xolam bu sell boobee la ca bàyyi ko faw mu am doole, faw mu am kattan, ndax sëriñ bi day borom doole di borom kattan. La ca bàyyi ko nag mooy mbind mi. Mbind mi nag moom ci moom moo nu waxal, moo nu wax doole ji ci ne. Wax nañu ne gàcceel na mbooleem li ñu xamoon ci xeeti leer yi ak xeeti tëbbuwaay yi. Wax nu itam barke bu rëy boo xam ni suñu borom defal na ko ko ci. Wax nu itam leer gi ci ne. Wax nu itam jaaruwaay bi mu nekk di jaaruwaay ngir dem ci yàlla, di jubbanti, di yar, di tarqiya moom mbind mi. Waaye taxaw taxawaayu mursid, wajaal tawaalifiya mithla mursidi wa badani saxix wa qalbi arshidi. Léeg sax mu ne day taxaw taxawaayu ab yonante, jubbanti gi yonante bi di jubbanti bu fi nekkoon, loolu lay def moom mbindam. Wajaal kitaabati mursali wala yahab kawni ka mursali wajal xurufi ka fiaali rusuli. Nga xam ne ku dul ab yonant mën na cee jaare xetliku, mën na cee jaare jubbantiku, mën na cee jariñoo. Loolu la wax ne ida alaya tawalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi. Mu di ak jaamu yàlla moom mbindum sëriñ bi, waaye suñu borom may ko ci mbind loo xam ni wax na ne mësu koo may kenn. Di mbind mu sell mu dara raxut, daray njuumte amu ci, daray larax amu ci, lépp wéetal yàlla la ak lu ak sellal suñu borom tabaraka wa taala. Daray nëx-nëx sax amu ci. Moom la wax ne lam yanxu naxwi wala arudi wala bayaani kadarul qaridi. Daray nëx-nëxi way sax amu ci. Lépp itam nee na da ko tuxale fa allawxul mahfuz. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yanqilu. Waaye wax na itam ne lépp lu mu bind itam day yéegaat jëm ca Arasi sun borom yi tabaraka wa taala ak jëm fa sun borom tabaraka wa taala. Muy mu am leer gu ci ne goo xam ni tax na seytaane ñemewu ko moom mbindum sëriñ bi. Mu wax ne seytaane da koy daw, waaye li ci gën a yéeme mooy day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mbindum sëriñ bi. Tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi. Ah, ci digg bi, waaw. Suñu borom nangu ko itam li mu wax ne qad qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami. Loolu itam wax na ne itam suñu borom def na ko moom mbindam mu gën a kawe, mu kawe njortam. Yaa jaa'ilan xattiya fawqa danni wa danna xayri. Waaye itam suñu borom da cee bég ci mbindam mi ba di puukarewoo malayka ya ak fa almalawul aala ci mbindam sëriñ bi. Baha bi xattillaahu kulla mursali, nga xam ne yonente yi sax da koy puukarewoo fa seen kanam, mooy day wane mbégteem fa seen kanam, loolu lay tekk. Noonu la koy defee itam fi kanam saxaaba yi. Baha bi xattiya fiaala saxbi, baha bi xattiya ibadallahi alsaalihin allahu muxzillahi. Noonu la koy defee itam fa kuréelam ba moom suñu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne mbindum sëriñ bi suñu borom da cee bég, gërëm ko, nangu ko, def ci itam barkeem ak nangoom ak leeram. Moo tax lépp lu ñuy wut sëñ bi da wax ne mi ngi daw wut si sama mbind. Farra li nadmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi ulama wal awliya. Ngërëmul yàlla itam nekk ci biir mbindam, nga xam ne kuy jëflanteeg mbindum sëriñ bi ngërëmul yàlla loolu dalay yomb. Mooy li mu wax ne wali rida wali kitaabati ridaa u yan jasib. Waaye aw neexit it nekk ci mbindum sëriñ bi. Booy jàng waxi sëriñ bi wute naag ngay jàng jeneen wax ak meneen mbind ak yeneen i way. Wa hëb li xatti maa yafuuqu asala. Loolu ku jànkonteeg mbindum sëñ bi rek seetlu nga ko, mooy bànneex bu rëy ak neexit wu rëy da cee ne. Waaye jihaad itam da cee ne ak noonu yàlla yi. Sëñ bi àgg ci wax ne mbindam wuutu na sax ngànnaay, jël ngànnaay di xeex ak yéefar yi. Naabal kitaabati an silaahi wal jawalaani li dawi salaahi. Am na xasida goo xam ne moo tàmbalee li ya'lama annaadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti jahadtu bil xatti sinina waxdi man lam yakun muwaxidan daa jaxdi. Wax na ca ne bu bàyyi wutoon mbind mi mu doon bind sax yéefar yépp danañ xëy ñoom faatoondoo ci benn saa. Law annani lam atruki alkitaaba mujahidan biha dawi alitaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi algaafiri. Kon jihaad da cee ne. Léeg-léeg mu ne mbind mi mi ngi mel ne Badar. Foofu nag am na lu mat a leeral, mooy mbind mi mooy doxub sëñ bi, mooy ab liggéeyam itam, ci la doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man surtout xaadimahu, dégg nga, bin nasmi wan nasri. Kon yii muy wax ci boppam la jëkke, ci xéewal yi muy wax ak tawféex yi ak leer gi ca moom la ne. Képp kuy jëflante ak mbind mi nag mën ngaa dem ci ba am ci ndono ci loolee muy wax. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Kon mbirum Sëñ Tuubaa loolu foofu la ñuy daaneele ci wet googu, ci ne mbind mu am doole la moo xam ne sëñ bi ci moo nu ko wax. Wax nu ne xolub ku ne la mën a yëngal, mën naa yëngal xoli ambiyaaw yi. Haajat qasaidi qulub al ambiya maa al malaikati inda rabbiya. Day yëngal xoli ña yenu aras. Haajat qasaidi qulub al xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Haajat quluba jumlatil amlaaki, malayka yëpp mbindum sëriñ bi day yëngal seen xol, mooy da leen di bégloo, da leen di yóbbu ci mbégteem xol ak xaalub xol boo xam ni mooy bii nga xam ne moom la murid yi yëg. Loolu noonu la koy defee kuréelub yàlla bi, noonu la koy defee nit ñu baax ñëpp, ak képp koo xam ne sa xol am na dara ci leer.
Haajat qasaidi quluba saalihin wali yaquudu llahu suuli kulla xiin. Bu ñëwee nag ci lenn ci ay mbóot ci liñ mën a wax, loolu it wet ñaari wet la. Am na ci wet goo xam ni wetu xam-xam la, nga xam ne ñii jàng xam-xam ñoom sëñ Maxtaar ñi ak sëñ Saaliwu dañ koy seetlu ci mbindum sëriñ bi, te mooy lakk wi xam-xam yi nga xam ne mooy jàngale cafkay lugal arabiya, ulumul balaaga, ni ci sëñ bi géejoo, ibdaa bi mu ci def, ay mbir yoo xam ne ci moom lañ koy njëkk a gisee. Waxin wi moom da ci am tawfeex moom, loolu moom am nay secret yoo xam ni danañ ci laal tuuti insha allahu taala. Waaye am na geneen wet nag goo xam ne moom lañuy njëkkee, moom moo gën a biiru, mooy am na mbóoti boppam. Ndax Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne suñ borom daa jël mbóotam def ko ci biir mbindam. Hëb li kitaabati li wajhikal karim sirran aziman yumnuhu laysa yarim. Maanaam da ko ñaan suñ borom, waaye suñ borom nangu na ko, ndax wax na feneen ne radiya anni man raditu anhu wa qaala li sirriya xud wa sunhu. Néew mbóot maa ngi, waaye na nga ko ñoŋal bu mu nekk loo xam ne ku ne da cee mën a àgg. Loolu lay tekki. Am na foo xam ne wax ne salla alayhi llahu bi takraari wa jaadali bi jumlatil asraari. Secret yépp suñu borom da ko sottil ci mbindam ak ci xolam bu sell ba. Jazabalil anwaara wal asraara wa zaxzaxal fujjaara wa siraara. Secret yi mbindum sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci xarafi sëriñ bi. Xam nga xaraf ab xam-xam la, ab àdduna la itam, loolu la nit yàlla yi yàgg a wax. Waaye sëriñ bi moom day wax ne xaraf yi ci boppam la ko suñu borom jox, mu am ci tawféex, mën cee soppax ni ko nu mu ko neexee. Mallakanil xuruufa wal alfaada. Maanaam xarafi sëriñ bi day mel ne xaraf wu ci ne fi ne kii jëflanteeg mbindum sëriñ bi doo jëflanteeg ay baat, waaye xaraf yi ngay jëflanteel. Xaraf wu ci ne jëmm la, ndab la loo xam ni daa fees dell ak ngërëmul yàlla. Wajaal xurufiya bihi ridaaka yaa man radita anhu id ardaaka wa hab li naadimiha ridaaka al akbar fi kulli xarfin minha. Nga xam ne xaraf yi suñu borom da ko duy ak ngërëmam, ngërëm la gën a kawe nag, ar rida al akbar. Waaye ngërëmul yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam, wajal xurufiya bi afdalil basar fi abadin lahu ridan ala bushar. Mbégum yonente bi itam daa fees dell xaraf wi. Li may wax ni xawma mën naa leeram déet, waaye lu mat a gëstu la ci mbindum Sëñ Tuubaa, mooy xarafi Sëñ Tuubaa yii ni muy waxee ci xaraf yi ak ni muy jëflanteegu, nga xam ne jëmmi xaraf yi ci moom lay wax ne maanaam ndab la, ndab la loo xam ni wajal xurufiya bihi xayra zuruf, ndab la loo xam dañ cey duy, lam cey duy nag nanguk suñ borom da cee ne, yëkkatuk suñ borom da cee ne, cantuk suñ borom da cee ne. Washkur xurufiya bi qadri daati. Waaye ndab loolu itam léeg-léeg mu doon seetu, nga xam ne nee na kumpa yëpp dama ko ci mën a janloog moom ci biir ndab li. Yurini ilahi fi xurufi alladi ixtafa wa li qaada rabbi sirrahu fi samaihi fi simaatihi. Araani ilahi fi xurufi guyubahu wa rabbul araadi wa sama al mufradul alam. Nga xam ne biir xaraf yi, xam nga ahbabtu alif xaraf la, xaa xaraf la, baa xaraf la, xaraf bu ci ne nag ndab la lu fees del ak i kumpa ak i leer ak ngërëmul yàlla ak nangu, te daa fees itam boole ci. Xam nga wax na ba tey wa kaana bimtila zuruf yan qa yaa baqiyan lii kaana bimtila zuruf, mooy daa fees dell. Waaye du ndab la itam lu yemamaay, ndab yu ngën ji ndab la, xayra zuruf. Dégg nga léeg-léeg mu wax ne itam ab dencuwaay lay doon. Xustu munan ida katabtu aw qara'tu xarfa xustu munan tuudau daaka al xarfa. Xaraf woowu day fees dell akuk leer. Wajal xurufi haadihi anwaara, jëmmi leer la itam, jëmm ji itam jëmmi leer la. Waaye léeg-léeg mu ne xaraf yi ci moom daa taxaw taxawaayu ab xaadim, mooy ab liggéeykat, jëmm joo xam day liggéey, daa am lu muy liggéey.
Wa tajcalu biha kulla xarfi minha ka xaadimin yurdika wa yudxilu surura alayhi salaatu alayhi sallallahu taala alayhi wa sallama. Gis nañ am na mbokk mu baax, kilifa gu baax ca gànnaar ku ñuy wax benn yuuga, baayam ci ñi toppoon Sëñ Tuubaa la. Mas na maa nettali maag ay mbokk ne ma baayam nettali na ko ni sëriñ bi wax na ko ne ba mu demee ca géej ga dafa am jamono tubaab yi am fuñ ko toogloo ne ko bul fi jóg, te mu bëgg a dem moom sëñ bi. Waaye neen dafa def ak salaatu goo xam ni mooy antal musawwiru sawwir lii malaikatan anni tusalli ala al mahbubi yallahu. Salaatu gi mi ngi ci biir sindidi yii, sindidi da ko def ñetti yoon, xam nga am na ci benn sindidi yi salaatu gi mi ngi ci, waaye bayit wi moo jiitu xasida ga. Nee na bi sëñ bi nee na bi mu waxee bayit wi suñu borom daa sàkk jëmm joo xam ni daa mel ne sëriñ bi toog foofee, sëñ bi neen dem doxi soxlaam, gaa yi di ko fa romb jàpp ne moom sëñ baa ngi fekk moom sëñ bi jóge na fi bu yàgg-yàgg. Kon jëmmi kàddoom yi ak xarafam yi ay jëmm la. Xam nga suñu borom moo wax ci alxuraan ne ilayhi yasaadul kalimu tayibu, maanaam ay baat yi dañuy yéeg wuti fa aras ak fa suñu borom. Yow man xiyam bu ñu fa demee kàddu yi ngay wax da nga koy gis muy ay jëmm. Wa wajadu ma amilu xaadiran. Moo tax Sëñ Tuubaa nag jëmmi xaraf yooyu nag da ci am tawfeex nag ci sàkk ci ay ndab yoo xam da ciy duy. Léeg-léeg mu def ci ndab yoo xam ne barke la koy def ci xaraf yi, barke ba mu fees dell. Wa an yakuna kullu xarfi min xuruf abyatiha barakatan. Léeg-léeg bushaaratin, léeg-léeg mu wutal ko sax dëkkuwaay, mooy ca ron aras, nee na fa la ñuy dëkk. Léeg-léeg mu ne jëmmi xaraf wi kaaraange la, tata la, nga xam ne nii nga xam ne dëkk yi bu njëkk dañuy tabax miir boo xam ne mooy wër dëkk bi ngir kenn du mën a dugg ci te amul ndigal, noonu la mel ci moom xaraf yi nekk tata. Waaye mën a jënd itam maanaam njëg gu rëy ca aljana, mooy xuurul ayni yi. Fajal xuruuf yi muhuural xuuri, ni mu ko waxee. Kon foofu la secret yi mbindum sëriñ bi foofu la tàmbalee. Ba pare xaraf yooyu dañuy duy itam, loolu la sëriñ bi wax, dañuy duy ay ndab, mooy ndabi ruux yi lay duy. Saalamani al aadaau turran bi xuruuf yadi wa xattiya yajuudu bi zuruuf. Xam nga ruux gu ne ndab la, day naan ci leer yàlla lam ca mën a naan. Ndab yooyu itam tolloowuñ, ne ko sëñ bi daa waxee ne bu kenn xarab, kuy xarab na xarab lawbe bi yat ndab yi, ndax moom moo tollolewut ndab yi. Anzala min alsamaai maan fa saala tawdiyatum bi qadriha. Kon foofu la dooley ak secret yi mbindum sëñ bi tàmbalee, mooy xaraf yi ak leer gi ci ne, barke bi ci ne, nangu gi ci ne. Ñaareel bi mooy sëñ bi wax na ne mbindam suñu borom da cee dëxëñ al ismul azam, allamani nahwa maa al arudi man qaada lil azama fi qaridi. Ismul azam wax na ko ci bërëb yu bare bari, fajaani bi ramadan al azam bi kun wa bismihi al azim al azami allamani kalaamahu kitaaba wa qaada lil azama fi l kitaaba. Mooy mbindam suñu borom da cee dëxëñ al ismul azam. Ismul azam sax suñu borom da ko dëxëñ ci léppam moom sëriñ bi. Loolu moom wax na ne kulliyati qad xaalatathu al azamu wa hiya xaqan saanaha al muazamu. Waaye du ismul azam rek, asmaullahi al xusna yëpp da cee dëxëñu ci biir mbindum sëriñ bi. Léeg-léeg sëriñ bi wax sax al ismu bokkut ak ismul ismi. Ismul ismi mooy xaraf tur wi ngay jàng, alif ak laam ak nangam. Al ismu nag mooy jëmm ja nga xam ne moo feeñ ci kenn ci melo yi. Léeg-léeg mu wax ne ila xidmati qad awsala al isma shakiran. Léeg-léeg mu wax sirrul ismi itam, walin qaada sirrul ismi bin nasri wa nadmi. Léeg-léeg mu wax sirrul qalam itam, léeg-léeg mu wax as sirrul masuun itam. Yooyu moo xam dama koy bàyyeeg sëñ Maxtaar insha allahu taala. Kon mbindum sëriñ bi foofu la tàmbalee, mooy muy loo xam ne tey ni ma koy waxee ñetti xeet la. Am na fi ne bu sëñ bi waxee kitaabati ak aqlaami ak xatti, yooyu ñaar lay jamtal. Mooy jamono gi mu toogee di bind, léeg-léeg mu wax ko jublu ci loolu, léeg-léeg mu wax ko jublu ci lam bind ba noppi. Moo tax may yi muy wax am na ci yoo xam ne ci jëmmam la ne, am ci yoo xam ne ci mbind mi la ne, am ci yoo xam ne kuy jàng Moom saa yoo jàngee ñu am ko. Fi mu ne wax na ne sàkk na mbind yoo xam ni seen yitte mooy dañuy wër ci kaw suuf. Zintu makatiba taduuru bayna al arshi wal kursi taduumu rasida kulla muaadin, ni mu ko waxee, ak tamxu yamxu tamxul mayna, ak mbind yoo xam ni dañuy sàmm diine ji. Am na mbind yoo xam ni bu lenn di xasida yoo xam ne xëy na moom duñ ci sori, ndax kii jàng xasida waru koo jàng ngir yii ñu ci wax, da ko war a jàng ngir Yàlla. Waaye am na yeneen xasida yoo xam ne junj na ci ay mbóot, bokk na ca xasida gi mu tënkee muhammadun muhammadun laa, wax na ca ne maanaam ba mu ko bindee ba àggal suñu borom da ko gërëm ba jël ko bind ko ca aras ala saqay al ars ak kursi. Am na xasida goo xam ne ba mu ko liggéeyee dafa wax ne malayka yi ci boppam duñ yokkat mukk ci jàng ko ngir bëgguñ ko bëgg, ak duñ yokkat mukk ci di ko déglu itam. Mooy gi tàmbalee wajjahtu waajahtu rabbi wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan lii haajaha. Am na xasida yoo xam ni lu mel ne a'udhu bil ilahi dhil wujudi, da caa wax ne suñ borom képp ku koy jàng suñ borom dina maanaam daa sàkk suñ borom mu far ci yow mboolem sikki bakkan yi. Te xam nga murid yi leen téye mooy sikki bakkan yooyu. Bu dee lu mel ne xasida asma ahli badrin, gis nañ yu bari yum ca wax ñaanal ko kii jàng. Jaawartu moom gis ku ne xam ne itam Cheikh Mouhamadou Diop Dagana lim ci wax ne sëñ bi moo waxoon Cheikh Abdullah ibn Salah Tandaxi ne ko ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. Minal xaq bi itam gis nañ ko boo xam ni mbindum loxoom sëñ bi nga xam ne sëñ bi joom wax ne ku ko gis faw di nga mucc. Xam nga yooyu yëpp ay maanaam tawfeex la. Xasida ak ahbabtu gii gis nga lim ci wax ne bi mu ko liggéeyee suñu borom da cee jox yonente bi loo xam ni kenn mësu maanaam mësta am, noonu yi la ko joxe itam saxaaba ya. Ahbabtu rabbal alamin. Xaafidu rafidu itam tarjumaan ja wax na ca yu doy waar. Shahru ramadaana sirri itam wax na ca ne bayit la yoo xam ni doy na saafara ci bépp jàngoro, lépp loo xam nit a ngi koy sàkku itam di ko sàkkoo ci ismullahi al azam. Nee na bayit yooyu ak xasida gi doy na sëkk. Nga xam ne waaye nag wuta nekk buntub ñaan ak lasraar ak yu demee, maanaam des ko jàng daal ngir Yàlla ak ci sàkku ngërëmul Yàlla. Murid day sàkku la gën a kawe. Waaye sëñ bi ni mu waxee loolu ci xasida yi zikr yi, noonu la ko waxee ci xasida yi xam-xam yi. Boo ñëwoon ci tasawudu shigaar, xam nga wax na ne qabila dan nidaama nafian bihi kulla saidin naasihin muntabihi. Wax na itam ne ci ndigalu suñu borom la ko waye ak ndigalul yonente bi, te képp ku ko jàng faw dina taxe saida saadatan la shaqawata baada, texe goo xam ne ak texe du ca topp mukk. Saada tulaab loolu la ci wax, faydul ganiyil mughni loolu la ca wax ci lu mat 40 bayit yoo xam ne njariñi ak tawfiix ji ci ne rek ak leer gi ak nangu gi loolu la ci wax. Ak masalikul jinaan fii xidmatil mutahharil janaan, masalik da ko def ñetti yoon. Am itam ci mbootum xasida yi loo xam ni lu yéemu la, mooy ay mbir yoo xam ne sëñ bi da ko waxoon te ci jamono jii lañu dem ba teg ci bët. Yooya yu bare bari la, manes na ci tudd ci misaal dëkkam bee di Touba ba mu koy sanc, nga xam ne sëñ Saliou Mbacké mu baax ma daana wax ne ci ron nga mbaarum ngeer la toog di ñaan di def xasida gi. Touba ba ni fi sëñ Touba jógee doonul ab dëkk boo xam ni bu ñu wan tuddee ab dëkk la, ndax bi mu demee ci géej gi tubaab yi dañoo interdit woon ku fa dëkk, dañoo tere woon murid yi nekk fa. Am na jamono kenn sëñu fa dëkk. Sëñ Moussa gis nañ mu wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke ci tey ko wuuteeg booba. Waaye teewul ba muy sanc dëkk ba ca la ñaanoon wa ardahu jaal arda rizqin wa amaan, na nga ko def muy suufu su wërsëg, wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Suufu su wërsëg tey jii lañ ko doo gis ci Touba, ay kër yoo xam ni lu ne ci ay millions mën na koo jar. Suuf sa moom suufu su wërsëg la. Képp koo xam ni am koom nga bëgg, ñee wuti koom ñëpp daw nañ wuti Touba, loolu moom dañ cee teg bët. Am loo xam ni ci misaal ba ni mu fi jógee, xam nga jumaa ji taxawut, jumaay Touba ji, te ñaanoon na ca Xasida ga ne waxfir liman banaw binaaha rafi, maanaam tabax yu kawe yi ñuy waaj a tabax, ña koy tabax yàlla na nga leen jéggal. Te tabax bi nekk na fi ba jóge fi, te tabax bi tàmbaleeguñ ko, waaye fi mu ne nii ku ne gis na tabax yu kawe ya moom ca Tuubaa. Waxfir liman amarahum bihi jamia wa li jamii man ahanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Loolu moo ci gën a yéeme, mooy ala binaiha alladi bi fadlika atala, mooy tabax bi ci sa ngëneel la yëkkati ko moom tabax bi, tabaxub Tuubaa bi mooy jumaa ji ak tabax yu kawe ya. Waaye ku ne xam na ne sëñ Fallu moo mottali jumaa ji, xam nga fadlu bi fadlika atala, xam nga loolu lu yéemu la. Loolu fi mu ne ci misaal Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta mu baax ma, xam nga moo ko ganale ci weeru Shawwal. Xam nga la muy wax ne diyaafatul muxtaari fi shawwali tashhadu annahu habibul wali. Xam nga loolu maanaam boo ne lii maam Cheikh Anta lay waxal, moom kenn du la weddi, xam nga, te fekk te yonente ba la ko doon wax, te jiitu woon na itam loola. Loolu moo xew sëñ Saalu itam li muy wax ne as-saalih alladi yukammilul amal. Xam nga sëñ Saalu moo fi mujj ci njabootu sëñ bi, mottali mboolem li fi desoon ci ay naale ki yéene. Te loolu ba mu koy wax booba jiitu woon na, xam nga. Loolu boo ko waxoon ci Cheikh Mahamad Murtada, yaa waasi'an wasaata lii bi Murtada, ci yonente ba la doon wax. Waaye gis nga Cheikh Mahamad Murtada doomam ju baax ji moo yaatal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, xam nga, yóbbu ko ci àdduna sépp. Tuubaa gis nga ñaanoon na ne wamnun ala al ahli bi ma in jaarin, ndox muy daw. Mag ñi nu ne firee nañ ko, ñii firee ko tiwo yi, ñii firee ko, waaye fi mu ne nii moom maa un jaarin moom Tuubaa wéranteetuñ ko, xam nga. Maa un jaarin moom moo leen sonal, xam nga. Moo tax mboolem nag kon lim ñaan lépp te gisewuñ ko, maanaam nan xam ne maanaam dara gënu ko wér ne danañ ca teg bët bis. Waaw, loolu it ci wet la ci mbóoti xasida yi. Xam naa ne am na wet goo xam ne mooy wetu zahir gi, googu la ñuy mooy gën a, ndax am na wet goo xam ne mënu su cee xuus, rawatina secret moom daa jeexali wax, buñ ko waxee rek dootu doon mbóot, mbóot buñ ko waxee rek doonatul mbóot. Moo tax mbóot mi itam sëñ bi rek koo xam itam moo ca xam moom lam ca xam, li ci gaa yi for itam xëy na du doon luy am solo. Moo tax mënees naa jël ci wetu zahir gi. Wetu zahir gi mooy technique gu dégg nga bind ak luxal arabiya ak funooni dégg nga ak luxal arabiya ni ko sëriñ bi jëfandikoo, wax joo xam ne sëñ bi monsieur fu dëgg si wax ju neexe ni waxam ji. Ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi, ñëpp la jommal. Qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana. Loolu mënoon na ci misaal, ci misaal jinaas rek, gis nga ni mu baree ci mbindam ak ni mu koy jëfandikoo. Loolu mënoon na ci indi misaal yu bari, mooy ñaari baat yoo xam dañuy bokk bay benn te bokk ñu lu ñuy firi. Yaqiini yaqiini xubba ma la yuhibbuhu, ñaari yaqiini yooyu benn bokk ci sa morom lu muy firi. Xeeti jinaas yëpp it nag léeg-léeg mu def li ñuy wax jinaas, jinaas taam, jinaas dégg nga an naaqis ak yeneen xeeti jinaas yëpp. Muqaddamaat xam nga bari na fa lool. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bilxaq yud'inu. Muy dem rek. Mënoon nañu wax itam ci lu mel ne lusum ma la yalzam. Loolu mën nañ ci wax lu yaatu ci ni ko ci suñu borom defee tawfeex. Maanaam way xaraf wi mujj moom nga war a def yëpp yëpp nuroo ko, waaye xaraf wi jiitu woowee nur yëpp nuroo itam, loolu la ñuy wax lusum ma la yalzam. Léeg-léeg sëñ bi nag du yem ci xarafu ñaareel bi, wi jiitu wi mujj, waaye ñetti xaraf yi ko yi nga xam ne moo jiitu mujj gi yëpp noonu la koy def. Lu mel ne xasidaam gi tàmbalee ahmadu hada qaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu. Gis nga ñetti xaraf yi jiitu rawiyu bi yëpp ñoo bokk. Loolu mënoon nañ ci wax lu baree bari, waaye xam naa waxtu yi du ko maye. Ak taxmis ak tasdiis ak tatris ak tadmin. Tadmin moom xasida gii ma wax yéeme na ci lool, nga xam ne alfiyatu Malik la ci tadmin. Loolu ba tey geneen wet la goo xam ne sëñ bi xam naa ñoom danañ ci gën a ñëw. Am na itam loo xam ni ay day mel ni xaw a mel ne cax, mooy luxus xasida yoo xam ni ku ko sëñ kuñ ko firliwut wala ku setantalut doo mën a xam li sëñ bi bëgg a wax. Lu mel ne ashiinu mujamatan, ashiinu mujamatan wal kaafu wal raau lil raai wal baai wa huwa al baau wal raau. Loolu itam xeet yu bari la, du benn xasida, xasida yu bari la ci mbindum sëñ bi.
Loolu mënoon nañ cee wax yeneen, waaye waxtu wi xëy na du ko maye. Waxtu wi waaw. Kon nu daaneel ci wax rek ne xasida ki koy jàng mooy mbindum sëriñ bi rek di xasidaam yi, ki koy jàng kooku war naa yëg ne mi ngi tiim lu rëy loo xam ne aajanay teggin, aajana sellal, aajana sellal yéene ji nga koy jàngal itam. Fi may jeexale mooy ni ma ko waxee lu bare bari, ñu bari ci nu fi ne ñi nuy déglu dañoo xamul luy xasida. Am na sax kuñ dégg koo xam day wax ne maanaam bax-baxa ay jat la, nga xam ne moom xamul ne bax-baxa luga la bu kawe ci lugal arabiya, tawxiid ju sell moo ca ne. Am na mbokk mu baax mu ko fekk mu ko teg. Am na ñoo xam ne dañ dul jàng, maanaam jàng mosuñoo jàng xasida, xamuñu ko. Ñooñu nag bu ma leen ko doon misaal mooy dama leen di wax ni xasida moom mooy loo xam ne léeg-léeg dégg nga nu sëmb ci géejug tawxiid goo xam dara du ko gën a kawe. Di wax ne akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad walam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduuna jumlatuha ma saa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi daban amuddu yadi. Maanaam loolu ci biir xasida la ne, mooy tawxiid ju sell joo xam ne dara féetewu ko kaw. Léeg-léeg ñu sóobu ci, maanaam kii jàng xasida léeg-léeg mu dugg ci géejug déeyaal ak suñu borom tabaraka wa taala. Nekkee ca matlabul maqar al asna la mu wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu. Loolu géejug ubudiya la ak munaaja. Léeg-léeg itam mu sóobu ci géejug gërëm yàlla, léeg-léeg mu sóobu ci géejug dégg nga tagg suñu borom tabaraka wa taala ak dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis taarub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jës bu la mu wax ne yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana da tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassumi. Waaw. Kon loolu mooy xasida nga xam ne salaatu ala nabi itam mënoon nañ cee wax ay salawaat yu yéemu yoo xam ni kii jàng xasida da ci tabbi, noonu lay tabbi itam ci azkar zikr bu kawe boo xam ni xeeti turu yàlla yépp da ko ci tudd, di ko ci màggal, di ko kañ. Waaye nag am na ay teggin, mooy teggin yi mooy yi ci xam-xam nu di ko jàng ngir mën a xam fi ñuy teg suñu tànk. Yi nga xam ne tudd yàlla itam ñu di ko jàng ci ay teggin ak ndigal buñ ko ci mënee am te am ci dog bu yem te bañ a ëpp, bañ maanaam bañ a ëpp, bañ a yées, kenn ku ne li tolloog moom rek. Noo ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.